Wax rek.
Yaay kilifa gi.
Non, xaama naa ko jus sax.
Waaw,
Waaw, ba Nee may nañ ko may nopp.
Sénégal.
Ñëwal, waaw, ñëwal.
Sénégal lay waxtaanal.
Sóoraale ma. Benn doom laa am, sóoraale ma. Dama lay wax Duudu, sóoraale ma.
Sénégal.
Benn doom laa am te damaa commencé professionnel. Bëggatuma
Les chroniques de Doudou.
Tey la tey la mardi, non?
Dama lay wax rek, benn doom laa Duudu, dama lay wax, yërëm ma.
Rubrique les chroniques de Doudou Coulibaly.
Waaw, xam tey la mardi.
Duudu, yërëm ma, benn doom laa am, soo mi ngi ni taxaw si ginnaaw.
Non, Gëjoon,
7 ans la am. Dama lay wax, 7 ans la am, Duudu.
Waaw, samedi la.
Waaw.
Damaa sonn si ñu may convoqué, may tërërë di dem di fa yendu.
Lii ça à cœur lii.
Sama noonu di ree.
Waaw.
Sóoraale
Allez-y. Les chroniques de Doudou Coulibaly.
Waaw.
Tuddal Jomaay, mais bu tudd Sonko.
Déglu rek.
Tuddal Jomaay, mais bàyyi Sonko.
Les chroniques de Doudou Coulibaly.
Sóoraale ma.
Vas-y.
Xaama naan sama jus.
Waaw.
Sóoraale ma rek.
Sénégal lay waxtaanal.
Coulibaly, Coulibaly Massa.
Yéen waa Sénégal lay waxtaanal.
Looy wax ak ñoom?
Bàyyi rek ma dem.
Waaw.
Rawatina waa Géejawaay.
Ah, Mouhamed.
Li am nii.
Ah boobu.
Li am Géejawaay, li xew Géejawaay.
Fi nga dugg baax. Fi nga dugg baax na.
Ah. Loolu Lu ñaaw la.
Xew? Lu fa xew?
Waa Géejawaay, mënumaa comprendre, waxuma la dirigeant yi rek de, mais benn nit di xalaat jël Mohamed Dieng muy remplacer Lat Diop ci bopp GFC.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga moral ak lu rafet dafa am solo, jara sàmm.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, même bu fekkoon ni keneen moo dox seen diggante ci présidence bi, après Mohamed Dieng ñëw, man du ma wax ni kii war naa nekk Waaw, mais directement.
directement. C'est dégueulasse.
Mohamed Dieng envoyé Lat Diop
prison.
Nekk ki nga xam ne yow yaay responsable de tout ce qui lui arrive, ak Lat Diop nu mu sonnee ci Guédiawaye Football Club. Yaa ngi dégg, dégg ci lu ne, daj ci lu ne, ngeen dem remplacer ko par Mohamed Dieng. Mohamed Dieng bu bëggoon GFC, ci at bii nii, saison bii.
Dafa ñaaw de.
Ah, en remplacement de Lat Diop, waa Guédiawaye ñoo waroon taxaw ne ko Loolu mënul nekk parce que moralement, c'est pas permis.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñoom ñu yeewu suba teel acceptel ko loolu. Waaye li ma leen di ñaanal mooy huitième division laa leen di ñaanal, te saa yu ma ko munee naa dem seeti sëriñ. Saa yu ngeen di fubal, maa leen ko wax, jàpp leen ko, saa yu ngeen di fubal, mosuma seeti sëriñ, mais naa dem seeti sëriñ, ngeen di perte. Huitième division laa leen yéene. Loolu man maa ko porté. Maa ko man maa ko assumé. Waaw, lu ma métti la.
Non, Non,
C'est la pire des trahisons. C'est la pire des trahisons, Doudou. Parce que moi, je peux pas comprendre. Man, en fait, man ba léegi affaire bi dama ko comprendre wul. Tey Guédiawaye Football Club, lu mu am, c'est grâce à Lat Diop.
Billaahi.
Lat Diop.
Fii ñu yegg, c'est grâce à Lat Diop. Nu mu mel tey, c'est grâce à Lat Diop. C'est-à-dire même Mouhamed, même bu ko bëggoon, Mouhamed Dieng, même bu ko bëggoon, waa Guédiawaye Football Club dañ ko waroon bañ.
Exactement.
Su ko waa Guédiawaye Football Club bëggee, waa Guédiawaye ci jëmmi boobu dañ ko war a bañ.
Absolument.
C'est-à-dire léegi, bon, Lat Diop xam na ni ce sont ses propres gens qui l'ont trahi. Ñoom ñoo das paaka bu koy rendi, ñu jox ko noonam.
Dëgg la.
Tey nag dañu Wolof Njaay daf ne, Doudou, jarul sax dem ci sëriñ. Wolof Njaay daf ne ku ren ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Dëgg la.
Te Sénégal gépp seede nañ ne Mouhamed Dieng moo tooñ Lat Diop.
Dëgg la.
C'est-à-dire amul sikki sàkka. Mouhamed Dieng moo def coalition ak Ousmane Sonko ak ñooñu Ousmane Sonko, ñu pamte pamte Lat Diop, buntu xataal ko, yàq deram, yàq turam, ba pare jël ko tëj ko kaso pendant at ak lu topp, takkal ko bracelet, teg dëj ko këram.
Bientôt un an. Waaw, confisqué bien moom yëpp.
Amul dara lu, maanaam amul dara luy firndeel accusation yi nga xamante ne teg nañ ko ci Lat Diop. Amul dara lu koy firndeel, lu koy étayer.
Dara.
Bu nekkoon ci réew mu normal, en fait, ñoom si seen jëmi bopp, ñoom ñooy fay la, ñoom ñooy dédommager Lat Diop, ñoo koy fay ndax tooñ bu rëy bi ñu ko tooñ. Léegi nag Géejawaay gis nañ tooñ boobu ñu koy tooñ. Ñu am ñu bari nag biir Géejawaay ñoo xam ne ñu am fulla lañ, am ngor lañ, ñoo xam ne ñu ngi doon jàppale Lat Diop guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Mais ñooñu, bu fekkente ne tey am na ci ñoom ñoo xamante ne xaalis moo leen gënal, maanaam seen moo leen gënal seen ngor. Parce que ñoo am ay Sénégalais yoo xamante ni, c'est-à-dire xaalis Bu teewee dañuy fàtte seen ngor. Waaw, ñoom xaalis bi rek la ñuy gis. Dañoo yaakaar ne Guédiawaye Football Club, ban Guédiawaye Football Club amul problème xaalis. Bu dee on me dit que Mouhamed Dieng milliardaire la, na nekk milliardaire, mais Mouhamed Dieng ñëw, lan lay apporter le Guédiawaye Football Club? Lan la fay indi lu fa Lat Diop indiwul woon? Mais xoolal kaar yi ñu am. Mais ñoom, ñun Pikine, ñoom ñoo ñu njëkk am kaar yooyu ci kaar yooyu.
Exactement.
Ñoom bi ñuy am ci seen kaar yooyu noonu.
Salaire ya nag.
Oui, ñoom bi ñuy am ci kaar yooyu, ñun Pikine dañ doon toog ñu naan mais kaaru Guédiawaye Football Club nan la ñuy def ba am ko avant Mamadou Gueye di ñu indil ñun kaar ñun.
Exactement.
Mais salaire joueur yi nag. Saa yi Lat Diop lu mu am def na ko Guédiawaye Football Club.
Lu mu am.
Tey ñu koy fayee lii. C'est-à-dire bu amoon intervalle sax.
Son pire ennemi.
Waaw.
Oui, su amoon intervalle sax.
Intervalle au moins.
Au moins ñu mën a comprendre.
Mais
Mais maanaam da génnee Lat Diop.
Putsch la, putsch.
dugg Non, mais amul lu ko gën a ñaaw lii.
Non, waaye nag, waaye du leen jig nag. Gis Ne tuuti, non Doudou.
Non, du leen jig.
Fi nga duggee dafa baax. Ndax man sax dama ko fàtte woon, topp mbir yi ba fàtte ko. Xam nga ñun keroog semaine bi passée dañu doon wax ci Mohamed Dieng. Mohamed Dieng yoon lay ut nii pour ne daa bëgg nekk maire Guédiawaye, mais finalement man dama naan est-ce que Guédiawaye sa mérité wuñu Mohamed Dieng pour que non, man honnêtement man dama ne waa Guédiawaye finalement ils ont fait leur choix.
Ils ont fait leur
Non, mais non, Alaaji, non, c'est ça la vérité. Voilà, ça, c'est-à-dire ils ont fait leur choix. Xam nga Lat Diop waxoon na fi, nee naa moo tax nee naa sama mag ji ndeysaan wala na ku ne ñaan Yàlla sunu borom bi Yàlla baaxal la. Yàllaa ko baaxal. Lat fii la waxoon bés ba ñu falee Ahmed Aïdara, mu ni mu metti woon nag ñu bari ci waa Géejawaay. Mu ni woon waa Géejawaay doonoo bëgg lu bon. Mais nañ ma baal, loolu la wane. Ndax yow yaa ngi jël maire bu mel ne Ahmed Aïdara, nga xam ne taaxuraankat la, lëmbal indi moo ci nga xam ne tax Ahmed Aïdara mënu maa wax ci moom te reetaanu ma, ndax dafa ñàkk jom.
Yow xaaral sa tontu rek.
Dafa ñàkk jom Ahmed Aïdara. Nga yow nga jël koo xamante ne nii taaxuraankat la, un comédien, un lëmbalkat, il a mujj comme Ahmed Aïdara, nga osé mu remplacer Aliou Sall ak li Aliou Sall def Géejawaay. Na nañu woon dëgg, ñaar nit ñu baax la am, Aliou Sall ak Lat Diop ñoo mës a defar Géejawaay. Nañu woon dëgg nag, il faut, c'est-à-dire ci ñun en tout cas ci Sénégal contemporain. Man xaw ma nag ña weesu, xaw ma leen wax dëgg fa Yàlla, waaye li seen bët mën a gis nii, Aliou Sall rek Macky Sall moo transformé Géejawaay. Indi photo Aliou Sall, moo Aliou Sall rek Macky Sall moo transformé kanamu Géejawaay, moo def Géejawaay la Ablaye Wade sunu maam defal Sénégal, transformé Géejawaay, defar seen tale yooyu, seen artère yooyu. Ci ñi ma gis man mu dëkkul Géejawaay xaw ma dara, waaye la ma gis nii seen maire ba mu defa ko ba mu baax, defar seen affaire, def ba Géejawaay seen lampe di tàkk fu ne. Géejawaay mooy ville bu dàq fii ci Dakar. Man Pikine laa dëkk. Ablaye Thimbo maire bi xaw ma ko, mosuma ko gis. Xam naa def na fa, mais wax dëgg fa Yàlla Aliou Sall moom la mu rëkk Géejawaay benn affaire. Yéen ngeen osé déjjati Aliou Sall. Kan ngeen remplacer Aliou Sall? Benn taaxuraankat, un comédien, son nom Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara moom teel démission. Ahmed Aïdara moom démissionné ci maire ba bu yàgg. Ahmed Aïdara démissionné ca maire ba ayaata dem delluwaat ci RP ya, xam ne fa lay dellu, loolu la xam waru foon jóge, mu delluwaat ca RP ya, bàyyi leen ak seen mairie ba. Ñu defe ne da ngeen yeewu, ngeen am ku mel ne Lat Diop, nga xam ne Lat Diop bëgg Géejawaay ci xol bi, digne fils de Géejawaay. Lat Diop tey jii bu ko Ousmane Sonko newul woon terroriste, dina def Géejawaay lu fa Aliou Sall bëggoon a def te amul woon temps def ko fa. Lat Diop def ko, yokku ko.
Te commencé na ko ci Guédiawaye Football Club. GFC boobu ñuy compétir, di dem ay compétition internationale. Yow nee na tuuti compétition internationale ba pare. Balaa boobu, alaaj Doudou Coulibaly may ma jën, jàngal ma nu ñu koy nappee gën. Kii waa Géejawaay nee na tuuti Lat Diop mii, sama mag ju baax ji, utal leen liggéey. Ku fay taxawaal, ku fa daan taxawaalu, ñii di baara ñinde, ña daan baara ñinde, ña naan tammaambaal, di naan di ataaya ci buntu kër yi ngoon bu jotee. Lat Diop daan ne ñii ñëpp bëggatuma gis loolu, boobu spectacle bëggatuma gis. Lat jël ñoom ñëpp, utal leen liggéey, pas seulement LONASE mais yeneen démembrement de l'État, mu utal leen ko fa. Xale yi mu utal leen bourse, utal leen ay ambulance, ku fa am problème jàppale hôpitaux yi. Alaaji Doudou Coulibaly, étudiants yi mu jàppale leen, ña nekk université mu jàppale, ñi am prescription mu jàppale leen, te Yàlla suñu borom rek tax. Mag ñi, ndaw ñëpp la jàppale leen. Ñu jël Ahmed Aïdara, pousse Aliou Sall, teg Ahmed Aïdara. Lat Diop dugg prison, Ousmane Sonko tooñ ko. Kan moo ko tooñ? Usu moo ko njëkk a tooñ. Booy bii Mohamed Dieng mii nee na tuuti ñëw xam ne Ousmane Sonko tëkku na Lat Diop, nee na ko, nee na waa Géejawaay kii jarul ngeen koy fal dara, ndax bu nu faloo 2024 prison lay deewee. Booy bii nga xam ne dina layoo, dina mës a layoo fii ak fa ñu jëm ci alalam ji muy wër di jënd nit ñi, nan la ko amee? Déjà wax dëgg fa Yàlla, Yàlla nañu Yàlla musal ci alalu kàtt kat. Alaaj Doudou Coulibaly alalam déjà lewut alalam. Bu dee ñun ñii moom la dégg naa ay jabar russe, ama ay presque russe la moom, presque russe la. Waaye bu dee ñun ñii Sénégal gi ñu ne diine lislaam nekk suñu dënn gii, ñu toqatal ñu li ñu toqatal ci suñu nopp yii, ashadu an laa ilaaha, toqatal ñu ko.